Magic la.
Xale bu ndaw la.
Genre yooyu la morom, xale bu ndaw la.
Ah, xale bu ndaw la.
Kara Thiam.
Kara Thiam.
Ndeysaan Kara Thiam.
Turam moo ko mag.
Ndeysaan Kara Thiam. Waaw, man nag dama jox lu bëri ndax comme joxuma dara duma ci mën a xuus.
Non, Doudou moo la commencé yàqal. Mais yónnee na ma message léegi neen di sa yére pare na.
Ah, yére pare na daal man gis.
Déggoo ma de.
Man bokk ma tim alhamdulilah tim macha allah.
Déggoo ma de.
Sama bii maa ko moom.
Déggoo ma de. Maa ko ne Kara teel. Ñooñu ma la boole. Momo ak kii Adama dañuy sama nit.
Adama Fall.
Ma xam leen maîtriser, non,
Ah, Aïssatou sa nit.
Mais neen tey sañ ne di.
maîtriser leen. Waaw, ma xam leen, maîtriser leen. Dégg nga?
Nga ne koo xam maîtriser ko.
Ñii ma xam leen, maîtriser leen.
Ah, da nga kaa boole moomoo.
Waaw.
Ah bon?
Momo dafa am na fa yére.
Am na fa yére ensemble bu baax.
Waaye yéen man xam dañ maa liggéey mun maa fexe boobu.
Am na ensemble foofu. Mais comme que moom day jaay star.
Ah, star la de moom.
Finalement danaa jël yére bi. Ñu may ko fii benn internet ma tirage ko.
Te problème bi mooy boo ko mayee internet, internet bi dafa joxaat ko ko.
Waaw, def ko tirage.
Waaw, wala ma may ko booy Momar. Comme que temps yi mu ngi liggéey liggéey bu rëy.
Jox waaw, temps yi mu ngi liggéey bu rëy moom vraiment.
Ñu jox ko Momar.
Waaw.
Waaw.
Waaw, comme que moom buggul. Voilà.
Waaw.
Dëgg la.
Comme que moom buggul. Mun naa nuyoo.
Ñëwal.
Booy bi conseil des ministres la
Parce
Waaw, ñëwal.
demoon.
Kon nuyoo.
que démb non, dama def penalty bu mag.
Penalty ban nga defati?
Neen tuuti temps yaa ngi sañse de. Temps yi sañse nga moom.
Kii conseil des ministres la demoon.
Conseil des ministres bi.
Fam
Non,
Bi conseil des ministres
demoon.
gis nga.
Dugg ci gouvernement bi.
bi xumb.
Gis nga.
Bi conseil des ministres bi xumb, waaw.
Nañu bàyyi di lim.
Ban penalty nga def démb? Ah, koo lim foofu?
Lim baaxul.
Wax nga dëgg de.
Ndax boo limee fàttee nit, yow da lay def noonu.
Dëgg la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Koo lim dem fàtte ko.
Dem ba may nuyu waa États-Unis. Dama am benn boy Serigne Ndiaye. Zone B amitié Sénégal ñoom ñëpp.
Waaw.
Ah, mooy sa boy yi fii.
Ñëpp xam ne waaw, boy Serigne Ndiaye.
Waaw.
Boy bi daf ñuy seetaan di noppale ko. 2 heures wala 3 heures de temps.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Daf ñuy seetaan di noppale ko. Moo ma demee ba dugg Texas. Di nuyu Texas. Te moom muy borom Houston.
Duud na boo paree.
Ma bañ ko nuyu.
Duudu boo paree da nga am ngoru jaar service commercial. Muy xutal daan ne
Ah.
Waaw, kii dafa am service commercial.
Houston.
Man maa
Waaw.
Mais attends.
nekkoon directeur ba nga dàq ma.
Mais attends.
Nga daal.
Waruma reetaan su ma reetaanee sax
Attends. Momo. Momo ku dëkk Houston.
bul ma reetaan loo.
Waaw.
Léegi yow boo jaaree commercial lan ngay wax?
Loolu lay wax lan?
Maanaam kon léegi nuyoo yi dañ koy fay.
Waaw, mais bien sûr da nga fekk, mais da nga fekk da nga fay nuyu gratuitement.
Waaw, léegi nuyoo dañ koy fay.
Waa léegi yéen
Man
Léegi daal ku bëgg ñu nuyu la ci télé
waa yéen waa
doxama si
bi, ku bëgg ñu
léegi
na nga fay,
nuyu la, da ngay fay ñu
waa non, defal nànk.
na nga fay waaw.
nuyu la.
Yéen samay soppe yi nekk États-Unis, désabonné wu leen. Nga xool léegi lépp affaire yi wàcc.
Yéen samay soppe yi nekk partout dans le monde, désabonné wu leen.
Waaw, ñu xool. Boo ñii di ay soppe.
Ñu xool kan moo koy yëg. Buñ désabonné ñu xool kan moo koy yëg. Sama yaay koy yëg wala yéene koy yëg.
Merci. Ba pare ñoom bu ñu désabonné laaj lu may def man micro bi laay coupé fu ñu leen di gisatee fu ngeen di waxee xool xool kii.
Dañ désabonné. Fu ngeen di waxee loolu tax ma wax dégg.
Mais grand.
Ñu dem ca bureau ba.
Ah.
Le bureau de Doudou.
Ndax bu ñu désabonné du ngeen am fu ngeen di waxee di duñu am fu ñu
Mais grand.
Le bureau de Doudou.
leen di seetaanee de.
Ah, taal sa micro
Ah, sans limite.
Sans limite la ñuy def.
sans limite.
Waaw.
Waaw.
Sans limite.
Neen ñun liñ doon wax yëpp tey ñu ko.
Sans limite la ñuy def. Tey ñu ko dañoo liggéeyoon.
Dañoo liggéeyoon perte ñu.
Parce que café gi ñuy jox di ñu naan mooy liggéey bi.
Waaw.
Dañoo liggéey.
Léegi nag jël nañ suñu liberté.
Te voilà.
Waaw. Di dóor rek ay xeer.
Waaw.
Ah bon?
Gaay opposant yi. Te foofoo neex.
Mais xam nga temps yi lu ma neex. Mais temps yi xam lu ma neex.
Bayaan ak pouvoir.
Matinalu sans limite ak bu ñu amee ay dara bi damay seetaan reetaan di xam seen yalwaan bi këpp di. Xoolal ñee dañuy jooy rek, xool bu ñu toogee fi di yuuxu di jooy naan non dama leen yërëm de ay waay xalam dama na bay neex adis nuyool
Ndeysaan, dama leen yërëm.
Buum ñu dog.
Waaw, dama ne way na
bu ma dox.
Buum ñu dog. Da ngaa pare.
Nuyu naa Serigne Ndiaye Houston.
Pare na. Kon Dudu pare goo.
Waaw, defal ndànk rek.
Waa àggali.
Nuyu Abdourahmane Diouf, le ministre de l'environnement.
Cam.
Dodo borom ñaw yi, numéro bi nga ma jox, jox ma ko.
Waaw. Kara Thiam incha
Waaw,
Moo tax exprès
allah.
Kara Thiam, numéro
jox la bu baax bi moo tax exprès.
Abdourahman.
bi ma jox baaxul.
Abdourahman.
Nuyu Kara Thiam.
Dëgg la. Aminata Touré nag doo ko nuyu.
Nuyu madame Coulibaly. Non, man gars yi ma xamal la benn affaire nag. Gis nga man gars yi ma
Waaw, nuyu ma sama jeeg boobu.
Waaw, kooku.
xamal la benn affaire nag.
Ndey Faatu.
Boo ma bëggee yëngal rek wax ma turu Mimi.
Ah.
Xam nga kii day baale. Madame day baale, man du ma baale de. Yaa ngi dégg? Man maa mënul comprendre. Xam nga man mosuma nekk APR.
Waaw.
Waaw.
Mosuma ànd ak Macky Sall.
Yow kay mosoo koo bëgg. Fii amul loo ñu yekkul fii.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Mais man gis nga man kóllëre.
Waaw.
Ah, man lu ma amal solo la.
Dëgg la.
Gis nga munoo Responsabilité boo mosul am sa àdduna, Macky Sall moo la ko jox.
Loolu dëgg la.
Dégg nga juba, premier ministre, envoyé spécial, ministre de la justice, ministre tel, ministre tel, ministre tel, ba nga diriger listam, def les 14 régions en son nom, dellu si ak nga nit.
Dëgg la. Vraiment.
Adama, man dama gëm ni nit kenn du ko juger te kenn du ko bàyyi ci benn jëf.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga juba, moo tax man dama jàpp ni ñu bëri ils n'ont pas compris Bassirou Diomaye Faye. C'est-à-dire pendant 2 ans il a tout encaissé.
Dëgg la.
Parce que ñun fu ñu toogee fii di ko naan waa ji dafa la yab, waa ji dafa ëppal, waa ji dafa kii, mais sëgëm ñun ñoo ko xam asantument moom mi koy dund.
Dëgg la.
Mais instant boobu mënu woon def lenn lu dul kóllëre bi ñu séq ñoom ñaar. Mu ne lii moom duma ko yàq ci benn fan. Mais boo demee ba sës, yaa ngi dégg, man mënumaa d'accord yow nga ànd ak Macky Sall ay at mu def la lépp, nga yeewu suba teel yow di ko yéene prison.
Waa léegi loolu avant nañ ko waxal lu baax.
Waaw.
Nañ ko waxal lu baax. Adis nuyool.
Ku ñuy waxal lu baax baax noonu.
Adis nuyool.
Waaw.
Mu ne nga waxal Mimi Touré lu baax.
Waaw, na Adis nuyool.
Maa ngi nuyu Aïssatou, dama kontaan encore une fois, mais xamal ne jërëjëf moom moo fi ñëw. Man damaa bëgg weex ak bleu.
Waaw kay.
Waaw, te bleu weex yi dafay bëri ay motif.
Toppandoo rek ngay def.
Nga ne yow ba jël sa yoonu bopp rek te dox ba.
Toppandoo rek ngay def. Yow tu sais que man ñëpp, àdduna bi yëpp seede nañ ne deux couleurs yi ñooy suma couleur, le
Mais
Loolu dëgg la moom.
bleu et le blanc.
xam nga nag, xam nga góor nag couleur am bleu ak blanc lay doon su nekk leneen.
Waaw, mais man sama yére yëpp daanaka costume bii laa am ak beneen costume bu dul bleu.
Non, man na Doudou, non non, attends, man moom su ma toogee nga bëgg maa def morom te man du ma sa morom. Man ñaari jeeg laa yor.
Non, vraiment vraiment nag boy
Boy moom, man ñaari jeeg laa yor. Ñaari jeeg laa yor.
am jaar-jaar.
Am jaar-jaar, am vécu. Nga ñëw taxaw fii xale bu tuuti yor
Baal ma,
Nee tuuti baal ko.
nekk poly monogame bëgg ñëw
baal
Nee tuuti nee tuuti
fàtt nit ñi fii di sonn di fan, du ma sa morom.
baal baal baal. Waaw, baal ma, baal ma.
Man dañ may tànnal yére may sol.
baal ko.
Booy pa, maa ngi jégalu, baal ma,
Man dañ may tànnal yére ma sol.
Boy
baal ma.
Man dañ may siiréel dàll.
paa baal ko.
Wax dëgg la, wallaay bugg, je
Est-ce que tu comprends?
Boy paa, boy paa baal ko.
comprends.
Voilà, man du ma sa morom.
Baal ma,
Voilà, maa ngi nuyu sama ñaari jeeg yu baax yooyu.
Baal ko boy paa.
baal ma.
Foofu la mujjee.
Waaw, maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Mais su ma leen nuyoo ba pare damay daagu ba Marrakech.
Loolu nga bëggoon def nag. Koy nuyu.
Macky Sall ak Marème.
Très bien.
Waaw.
Waaw.
Foofu baax na, fi nga dugg noonu baax na.
Waaw, damay nuyu Macky Sall ak Marème.
Foofu baax na.
Ne leen Sénégal namm na leen.
Waaw.
Dëgg la.
Sénégalais Sénégal bëgg nañ leen gis.
Dëgg la.
Sénégal gërëm nañ leen, sant nañ leen.
Ah, mais yow la ma ma nuyoo Abdourahmane Diouf waxoo ma foofu baax na, te moom noonu la la bëggee fonk la. La moo tax newoo ba boo foofu baax na.
Adus àggalil s'il vous plaît.
Du dëgg.
Nank laay wax léegi, je parle doucement.
Parce que nag su ma nuyoo président Macky Sall ba ak soxnaam, li tax ma leen di nuyu c'est parce que dañoo nekk Sénégal di fa def lu dañoo nekkoon Sénégal def lu kenn defal.
Non, non, duma jaxase kenn man. Oui. Na doomu dugal. Dëgg la.
Ba pare ñii wuutu leen mënuñoo buuse, ñu ne leen président Macky Sall yow sa soxna sénégalais yi namm nañ leen.
Dëgg la.
Su ma leen nuyoo ba pare damay jàll dugg biir Rëbës parce que de temps en temps dañ leen di fàtte.
Dëgg la.
Mais balaa may dem Rëbës damay dem pavillon spécial parce que Yàlla may na ma Aïssatou.
Waaw.
Ma gis soxna yi Madiambal Diagne man
Ndeysaan.
mu toog ci fauteuil roulant, loxo bi damma, tànk yi am problème, mu nekk dans une situation médicale bu délicate, mais mu koy dund ak dignité, di ko dund ak dignité,
Oh. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
xaful raful nëbbatuwul ci ni ne mu koy dund ak dignité nag, xam ni lenn dong lañ ko téyee foofu mooy dañoo soxla jëkkëram te jëkkëram sori na, mais moom comprendre na jëkkëram nag,
Waaw.
mi ngi soutenir jëkkëram ci combat bi mu nekk.
Waaw.
Ils sont en phase de ñoom ñaar.
Waaw. Ils sont en phase kay.
Ils sont en phase.
Wallaay.
Ku si dugg yaa si des.
Comprendre na jëkkëram, ànd na ak jëkkëram taxawaay bi mu am, parce que tey su jëkkëram nekkoon Sénégal ñoom ñaar ñooy nekkandoo ci biir cellule yi, su boobaa combat bi du mun a am, te jëkkëram mi ngi mën a combat am, donc mi ngi soutenir jëkkëram.
Ci biir bul wóor. Bu wóor.
Mooy benn.
Loolu dëgg la.
Ma gis Maodo Malick Mbaye,
Ñoo do tey sa.
gis naa ko pavillon spécial,
Ndeysaan.
Yàlla def na gis naa ko fa, mu koy dund moom it ak dignité. Ñu wax askanu Sénégal ne Maodo Malick Mbaye moo andi boppam.
Waaw, loolu de am na.
Est-ce que xam nga ni moo andi boppam?
Maroc la nekkoon.
Waaw, ma la nekkoon ndeysaan.
Maroc la ne woon, su ko neexoon toog fa parce que kenn du ko extradé jëli ko,
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
moom moo andi boppam.
Bi muy ñëw sax, ki ko wax ne ko soo demee danañ la jàpp, xam naa ko bu baax a baax.
Très bien,
Ndeysaan.
Démb rek ñu ngi wax téléphone.
mais terewul xam na ni dañ
Moom mu tere mu ñëw.
Mu ne ba ma ko waxee, daf ne ma xam naa ne dañooy téye waaye danaa dem.
koy téye,
Wallaay ndeysaan.
dinaa dem.
Ngore rek kon.
Donc amul dara lu muy reprocher boppam. Ma gis borom pavillon spécial Comme d'habitude.
Mooy kan?
Farba.
Ah, mooy borom.
Waaw, parce que amul nag lu mu waxul kii. Xaritam bii. Moom nee na mi ngi koy nuyu. Mi ngi koy jox wàcc waayam. Gis na taxawaay bi muy taxaw ci ngonal bii. Sa soxna mooy wax de, mooy wax ma dégg sama gémmiñ.
Très bien.
Ci lañu ne moytu leen ñu leen di téye. Parce que bañ la téyee dafa am lu ko metti.
Dëgg la.
Waaw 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 fekk naa ko Rëbës, waaw.
Parce que nee nañu yéen yéenay yor voix yi. Suñ leen téyee, kan mooy porter combat yi?
Wallaay dëgg la.
Fekk naa ko Rëbës.
Donc mi ngi toog. Mu ne ma soo leen demee toog ci plateau bi, wax leen, waxal lii. Moytu leen ñu leen di téye, yéen ñiy porter combat yi te yor kàddu yi. Fexe leen ba soo leen di wax, wax leen loo xamante ni kenn du leen andi fii ngeen fekk ñu fi. Parce que yéenay porter combat bi. Mais man fii laa toog, montre la rek, heure la rek.
Dëgg la.
Su heure bi jotee, nit buy dund mënuma tere génn ci kaso bi.
Waaw, ak leer, dëgg la.
Mooy nuyoo ñett ñooñu. Yàlla def na xuus naa ba dugg biir Rebeuss. Vous avez le bonjour de Badara Gadiaga.
Ay waay, sunu frère bi.
Ndeysaan Badara.
Bu koy dund ak dignité.
Faalewu leen sax.
Wallaay ndeysaan.
Parce que des fois les gens oublient. Parce que suñu amee, parce que l'affaire Diomaye Sonko tax nañu fàtte les détenus politiques. Mu ne ma seen combat bi fi ngeen ko taxaw foofu la, défendez la République et continuez à défendre la République.
Ñu ay républicain lañ ñoom.
Continuez à défendre la République. Fii duñu fi dee, dañuy génn tôt ou tard.
Waaw, léegi tey yàggatu, waaw.
Léegi te du yàgg. Noonu laa gisee Moustapha Diop. Moom it muy dund mbir mi ak philosophie.
Ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu ak grand soya.
Xam ni dañ koy jaay doole. Noonu lay demee. Grand Soya Pamet mu koy dund, xolal mu koy dund ak philosophie. Te koo ci dem seet mu ne la moytul ñëw fii.
Ñaa fee da ngay damyee di bële. Discrable.
Xolal doo bàyyi jàmbur.
Yow de bokkoo ci woon.
Moo la ko taneel.
Non, dama ne
Ñan?
Moo la ko taneel yow.
Waaye def naa 6 jours.
Yow moo la ko taneel.
Ci jeel bi.
dama ne yow bokk ñi
Moo la ko taneel.
Waaye ma ne turbo def naa ko 6 jours. Yow tamit.
Kii 21 heures fekk ko ci kaw escalier ya.
xam ne dalaa yërëm.
Waaye yow fee amul sax sullu ay bureau.
21 heures. Mais nag kaay ma wax la nag lu mu mën demee moo tane kii. Kii convocation sax amu ko.
Waaw, xam nga kii moom kii moom
Kii moom rëcc na fi mu ne.
Kii kii gisul fenn.
kii moom daa gisagul dara. Amul lu mu nettali.
Te kaay ma wax la, saañ ko naree kii rek yaa ji woo ko nen tuuti, jëlal un peu de recul, bind Facebook je parle de
Dem tëddi nelaw.
dem tëdd nelaw.
Ku ma woo invité la, damaa feebar wala damaa voyagé.
Wala li nga xamul tool ko am te ku ko woo mu ne dama tukki,
Ah, dama feebar.
Damaa tukki wala damaa voyage, damaa feebar, yooyu damaa di way.
dama feebar. Te boobu yëpp yaay ji moo ne ko neen tuuti, jëlal un peu de recul.
Xale bu yaroo ngi.
Ñamul dara. Kii moom
Ñemul tuus kii moo ko tane.
Yow ñamoo dara, yow ñamoo dara.
xam nga
Maître El Hadj Diouf, kii li mu wax nii, maître El Hadj
Ay sa moo ko tane.
xam nga ñëw sax buntu cyber sax.
Diouf daf ko wax. Maître El Hadj Diouf daf ñu ni évitez d'être arrêté parce que vous êtes plus utile devant derrière, dehors que dedans.
Mais c'est ça, dehors que dedans, c'est ça.
Maître El Hadj Diouf ñu ko
Waaw, mais booy war ngaa ñam nag.
War ngaa ñoom nag convocation sax.
Ah, yéen a soxor nag. Yéen a
Yow
Ñëw buntu
soxor.
xam nga sax gars yi ñëw taxaw la tamit.
cyber waa ji na am sa carte d'identité.
Xool buntu cyber sax Aïssatou, ñun ni ñu demee taxaw buntu cyber naan Aïssatou waalo waalo yi ñëw taxaw ne Aïssatou Aïssatou, xam nga war nañ ko defal moomoo.
ko sama convocation lu garaaw ngay gis, lu garaaw.
Waaw.
Yàlla tere.
Convoqué nañ Momo Cissé.
Mais moomu nag il faut nga ñam nag.
Fu ne dafa naa pour le moment nii moom.
Waaw, convocation jeex na,
Pour le moment nii.
Si
Dafa pour le moment nii moom ka doon convoqué tal na leneen. Fi mu nii.
Waaw, ka doon woote de tal na moom vraiment.
Ka doon woote fi mu nii boppam la tal.
laay
n'est-ce pas?
Fi nii daa jënd glace.
Di nuyu l'opposition sénégalaise.
Aliou, sa nuyoo bi yàgg na de.
Aliou sama nuyoo bi yàgg na nag.
Non, l'opposition sénégalaise.
Xale ba tey nuyoogul.
L'opposition, xam nga tax ma ne l'opposition sénégalaise?
Loolu na yàlla bu ngeen pay ñëpp di ngeen jaar service commercial.
Ñi ngi waaj lu rëy a rëy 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 rëy. Ñi ngi waaj lu pataa lu punkal. Moo tax ndaje bi am keroog permanence su APR ba Barthélémy Dias doxantu fa.
Waaw, dëgg la.
Lu pataa loo xamante ni bés buñ ko yekkee ñii dinañ xam ni li ma ci yërëm rek mooy suñu allié bu bees bi bu ñu yàlla booleel, mooy la république.
Dëgg la. Waaw.
Moo ma ci xam, moo ci commencé sama xam problème.
Waaw.
Mais dinañ ko gérer.
Mais dinañ ko gérer.
Donc ñu leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Te ku jàpp noonu ni opposition baa ngi nelaw, ni nelaw ñu dee.
De buy taw kenn du fa beere te da ngay def nànk di régler sa bopp.
Tuy taw kenn du fobeere. Aha, dañu doon bàyyi ñiy dóorante seen biir rek, jàpp ni dañuy nax askan bi, mais ba kenn ki tul kuntaabaa keneen ki dafa dugg ci rang yi.
Looluy dëgg.
Maa ngi nuyu Momo Cissé di ko wax ni sa costume bi nga demee ci conseil des ministres bi rafet na. Fa laa yem.
Waaw. Nee tuuti nag sama nee na adoré.
Dama sentir dama jeex sax parce que costume bi daf ma commencé ëpp.
Te kaay ma wax la nag, gis nga présentation parti pris yii Dañ ko war a bàyyi.
Waaye mais sañse nga nag vraiment. Ba présentation parti pris.
Waaw, noo wax Duudu sama nee na tuuti adoré mooy lan?
Waaw.
Mais Loolu Yàlla dogal, loolu mënu ma si dara di.
Mais loolu la Yàlla dogal.